Ñu fekk la fii ci marché Liberté 6 ngay jaay fëgg jaay. Naka ngeen di dundee njaay mi ak marché samedi bi?
Ah, ñu jaay bi sant Yàlla tamit. Jaay bi métti na, neexut. Xam nga tamit dara neexut. Xam nga loo gis na góor Yàlla bu loo gis na ngay meñcee rek jàpp ci taw a bàyyi, loolu kese la. Mais ñun moom ñu ngi ci rek jàpp taw a bàyyi. Fëgg jaay moom ci sant Yàlla bu baax tamit. Mais nag suñ sañoon dañuy am place bu baax buñ mën a jaay fëgg jaay bi, parce que place mooy jaay bagage yi. Bagage mun na rafet trop, mais place il faut mu koy jàpp parce que taw beeg affaire yooyu noonu tamit. Xam nga te ñun ay ndaw lañ, dañuy góor-góor rek wut lu ñu am rek yóbbul suñu yaay.
Lan ngay jaay exactement?
Maa ngi jaay soutien, slip, chemise de nuit, waaw, ak ay ceinture genn yooyu, yëfu jigéen daal, waaw.
Ndax yaa ngi gis client jigéen?
Waaw, maa ngi leen di gis nànk-nànk, waaw.
Ñaata lay jar, comme par exemple soutien-gorge wala chemise de nuit?
Chemise de nuit am na 1000 francs, am na 1500. Soutien 1000 francs am na, 1500 am na. Ça dépend ci qualité yi. Dafa am ay qualité, waaw. Bal Angleterre yi daal la nit ñi gën a jënd. Soutien, waaw, soutien Angleterre, waaw.
Yan xeetu soutien moo am?
Am na soutien dentelle, am na soutien sans fer, am na soutien éponge, am na balconnet yi xale yi di wër, waaw, ak soutien croisé yi. Balconnet mooy soutien éponge yi yu bëri éponge yi, waaw, moom la xale yi di wër, waaw.
Waaw, marché bi mu ngi nii rek. Marché bi métti la def, métti. Marché bi métti la def parce que ñun suñu liggéey des fois day yàq lu bëree baree baree bare. Des fois gars yi dañuy ñëw ci marché bi di sàcc suñuy bagage. Des fois bu tawee suñuy colis dañ koy perdre, lépp ci colis bi lay dugg. Samedi bi passé perte nañ suñuy saako, bagage yi ñu jëndoon lépp dañ ko perdre, ci colis bi la dugg. Dañoo dem jëndiwaat yeneen bagage pour mën a joobaat. Loolu yëpp ci jafe-jafe liggéeykat yi la. Liggéeykat yi nekk fii ñu ngi dund jafe-jafe gu metti gu metti nga xam ne nii mënuñu ko comprendre. Gars yi ñoo ñu war a jàppale, xam ne ay jeunes lañ, dañuy liggéey, ñu jàpp ci te Yàlla rek a tax. Mais marché bi ñun fi ñu nekk nii di job sonn nañ trop.
Liggéey bi daa métti. Nawet bi bu jotee saaku yi day dugg ci canal bi. Yaa ngi dégg, fii ñu bëree bëree bëri seen saaku yi nan lañ ko ñàkkee te ay millions lañ ci def. Yaa ngi dégg, mooy taw vendredi bi, taw vendredi bi yow bagage yëpp yàqu dugg ci canal bi. Gars yi di ko jooy guddi, di ko jooy bëccëg. Yaa ngi dégg, marché bu méttee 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 bay bëgg a dee. Yaa ngi dégg, waaye nag ñoo ngi sant maire Castor bi, nit ku baax la. Boobu ba léegi dañ koy proposé xaalis bu weex tàll pour mu fay ñu jox ko ñu ñeneen jënd marché bi, mu bañ ni waa marché samedi rek. Kon maire Castor bi ñu ngi koy sant di ko gërëm. Yaa ngi dégg, ku jàpp ci liggéey bi la.
Waaw, fii ñu ngi xëy nekk si rek, mais moom affaire bi moom dafa doy waar quoi. Waaw, liggéey bi moom foo ko natt métti moom weesu na ko. Gars yi dañuy gis affaire bi nii di ko xeeb rek, mais liggéey bu métti la. Waaw, jàmbaar dëgg si nekk de. Waaw, jàmbaar dëgg, ab yàmbaar moom du si nekk moom.
Yan xeetu bagage ngeen di jaay?
Fu mu nekk nag coton bi la ñu ëpp lu ñuy jaay tamit parce que dafa tàng, waaw.
Ça varie autour de combien?
Ah mais ça dépend, fëgg jaay bi moom day balance rek, dollar la rek, day yéeg a wàcc parce que nit tamit xam nañ liy fëgg jaay. Boo nee fëgg jaay ñu bëri dañ koy xeeb, mais ñi ko xam duñ ko xeeb. Am na ñuy fay prix, am na ñu dul fay prix, ça dépend ci client yi rek, waaw.
Yow yan ngay jaay, ñan ngay habitué di leen jaay, ay góor wala ay jigéen?
Non, man nag wax dëgg sax lu ma jaay daray góor, daray góor sax bëgguma ko. Jigéen ñi rek ñoom laay faral parce que ñoom laa àndal, ñoom may jox sama dépasse.
Day am ay jafe-jafe yenn saa yi nag. Parfois da ngay soxla marchandise, da ngay wër ba sonn doo am. Parfois tamit nga am, parfois doo am. Loolu.
Fan ngeen di jënd ci marché bi?
Colobane, waaw, par bal, waaw, dañuy jënd par bal. Mais am na ñoo xam ne dañuy jënd bal, bu ñu jëndee bal ñu ñëw daggal la bal bi, yow ngay tànn, ñu jaay la par benn. Léegi yow nga ñëw toog jaayaat ut si bénéfice. Non, man damay gars yi ñoo may jaay, may jaayaat. Waaw, dañ may jaay, may jaayaat. Waaw, maa ngi si gis sama bopp, waaw.
Ban message ngay lancé xale jigéen yi nga xam ne ni amuñu liggéey te bëgg liggéey te lii nekk?
Lii boo amee 25 000 sax mën nga si départ, 50 000 mën nga si départ, ça dépend rek si niveau bi ni muy toll. Ndax buñ la wàññilee benn temps lay jar, yow yaay xool fa sa xaalis toll nga jënd, nga ñëw teg jaay. Bu juree nga dolli jëndaat, bu juree nga dolli jëndaat ba keroog ngay am quantité bi nga soxla. Mais xale jigéen ñi moom lu ma leen wax lu dul ñu góorgóorlu rek te xam ne benn liggéey yombul, te liggéey bii nii boo si duggee di nga si gis sa bopp. Man de wax dëgg Yàlla maa ngi si gis sama bopp.
Man fëgg jaay xale laa jaay, yére xale laa jaay, mais man façon lépp luy may xaalis rek dama siy nekk. Waaw, nekk si waar bi rek. Affaire moom yombul moom sa waay, waaw.
Mais est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp ak clients yi ni ñuy ñëwee?
Ah, la fekk moom ak ni ngay attiré client bi ak ni ngay waxtaanee ñoom, Man li may gis ni amoon naa place fee Ouest Foire, mais place yi dafa cher quoi, ay 175 000 chaque la cinq. Léegi après da nga yor benn valeur bu mat ay 2 millions 500, mais war na Sëñ Tuubaa, Sénégal neexut a liggéey quoi, sutura rek moo fi nekk. Waaw, nit dañ koy gis muy dox nii rek, yaakaar ne mu ngi ak àdduna ak lu si biiram, te fekk yorul dara.
Mais instant bi yaa ngi ci gis sa bopp?
Non, place bi dama kaa mujj daw, place boobu chaque la cinq 175 000 laa doon fay, wër na Sëñ Tuubaa, billaahi. Instant yi moom la fekk instant yi nii moom jënd bagage dugg si dëkk bi, wanteer ambulant mooy tane. Place yi léegi dafa cher. Sénégal neexut a liggéey, wër na Sëñ Tuubaa, neexut a liggéey.
Damay jaay dara, damay jaay rideau, damay jaay serviette, damay jaay housse, damay jaay lépp daal, waaw.
Mais yaa ngi gis clients yi ñuy ñëw?
Client yi ñu ngi ñëw, gis nga nii kay, xam ne client yaa ngi ñëw.
Yaa la gis sànq nga occupé.
Waaw.
Dara bi ci yan prix lay tourné?
Dara bi yoo amul njëganaay yi 2500, dara yi am njëganaay yi 4000. Waaw.
Mais day sur mesure lay nekk?
Waaw, king size lay nekk, day am une place, am deux places, am trois places.
Yooyu maa ngi koy jaay, fan ngay jëlee matériel bi yow, fan ngay?
Man Amérique laay jëlee, waaw.
Après ngeen fii?
Indi fii, waaw.
Yaa ngi ci gis sa bopp daal?
Maa ngi ci gis sama bopp. Sama mbokku jigéen ñi bëgg liggéey, yal na leen Yàlla may xaalis ñu liggéey, ndax fëgg jaay boo amul fond doo ko liggéey.
Non, par rapport ak bu njëkk, jamono ji moom gisatuñ suñu bopp, mais bu njëkk moom marché bi ñu ngi doon gis suñu bopp, neex na.
Mais clients yi ñoo ngi ñëw de.
Clients yi ñu ngi ñëw, mais njaay amul, loolu mooy problème bi.
Mais place yéen da ngeen di fay?
Place dañuy fay chaque samedi, chaque samedi, waaw.
Ñaata ngeen di fay?
Chaque samedi, ça dépend ci place bi rek. Am na ñoo xam 10 000 la ñuy fay, am na ñoo xam ne 20 000 la ñuy fay, am na ñoo xam ne 15 000 la ñuy fay, am na ñoo xam 5 000, am na ñoo xam ne 2 000 la ñuy fay. Ça dépend ci place yi rek. Côté bii mooy VIP, moo tax gars yi fii ñu si bëri seen place dafa seer, mais boo wàccee côté Walfadjri jëm ci kaw, am na 2000, am na 3000, mais fii daal mooy VIP marché. Fii moom bu la rëccee jarul ngay laal, parce que marché bi fii la.
Mais lu ci ëpp yére jigéen ngeen di jaay?
Jigéen la ñuy jaay ak góor. Am nañ tubay góor, am nañ tubay jigéen.
Mais ñan ñoo ëpp ñuy jënd?
Jigéen ñi ñoo ëpp lu ñuy ñëw. Jigéen ñi moom vraiment moom ñu ngi ñëw di jënd quoi.